Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw kay, sëriñ Abou Mbacké, enfin awalan maa ngi ziar bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe As-Samadiyya, di doore ci sëriñ Abdou Samad Mbacké Ibnu sëriñ Souhaïbou, di ñaan sunu borom gën koo sàmm lool te gën koo aar, barki Xadimal Mustafa mu bépp jullit. Sëriñ Abou, jërëjëf Mbacké, jërëjëf, wax ji am na solo lool, muy waa daara ak seenu taxawiin, daanaka négligence bi am ci seen biir. Muy bu ma nee négligence sax, li ma jublu wax mooy waa daara fulla jañ war a am ak fayda jañ war a am ba tax na waa école sàmme seen bopp, wut lu ñuy wax ay xeeti syndicat yooyu nga xam ne ku ci am jafe-jafe ñoom ñëpp dañuy def benn bopp, def ko seen mbirum bopp. Loolu jot na ci waa daara yi saa sax nga wax ñëwee la am na, waaye nag bu jafe-jafe amee danga naan fu mu amee, kon ana yëfi lañ doon wax am na, anamu ci ban gox la amee. Ndax booy xool ñooñ daara ñi ci nekk ci kaso bi kenn xamul num toll, ñi ne ci kaso bi xam naa ci ñooñ buñ la waxee lañ leen tëje nga xam ne ay tuuma dong la, Yàlla xam na ko, wala nga jortu ne ay tuuma la, ndax wallahu taala alam, Yàlla moom moo gën a xam. Waaye day des lool, comme loolu nga waxit ci sa deuxième message bi, muy Seydina Ousmane wax na ci wàllu yalwaan bi, doon na baax ci ñooñ daara ñu interpellé ko, laaj ko ba xam ban, ndax yalwaan xëy na cosaan la, aada la, yàgg na fi, wala ñan lay waxal. Ndax it comme noonu nga ko waxee rek, réew mi nag léegi daa bëri daara yooyu, ni nga ko waxee entreprise la, daanaka entreprise tabax sa kër, maanaam xool xale boo xam ne doog a mokkal Alxuraan, ay yitteem bëreegut, boo ko nee 30 000 sax mu ne la bëri na, nga ne ko 50 000 laa lay fay, teg ko fa, daal di fas yéene nag publicité, daan ne man kat sama daara nangam ak nangam, laaj ci loo xam ne lii bu fekkente ne ñii fayuñ ñii yalwaan yi, te kenn ku ne xam na ne léegi réew mi daara yalwaan yi booy gis yi ci gën a garaaw te tax ñuy coow bokkut ak daara cosaan yi ñu xam. Waaw, yi ci gën a garaaw te tax ñuy coow bokkut ak daara cosaan yi ñu xam. Kenn ku ne xam na ne am na ñu ne ci réew mi ñu ràññiku, ñoo xam ne amaana sax dëkkuñ fi, amaana sax fi lañ dëkk, waaye nag dañoo féete feneen. Du ma bëgg sax di préciser dëgg dëgg yi fi ma jubloo wax, ndax damay bañ muy fësal seen kii, waaye ñu bari daañ xam dëkk bi, réew mi am nañu fi ne léegi ñoo xam ne dañuy wax ne ay sëñ daara lañ, am seeni donga, amaana sax donga yi duñ jóge ci réew mi, amaana ñu dëkk ci réew mi, waaye donga yooya léeg-léeg dañ leen di sas. Nga xam ne yow imaginer donga bi war a xëy jàng Alxuraan, nga ne ko tey bala ngaa ñëw na nga indi 1000 francs, te 1000 francs yooyu fii amu ko du ñëw, mën naa xëy de 8 heures à 17 heures du jaar ci kër gi ngir amagul 1000 francs. Léegi nag bu fekkee am na ko ñëw diggante 17 heures ak 20 heures, daanaka mënu fee jàng lu mu xam, léeg-léeg sax du jàng wala nangam ak nangam, nga xam ne daanaka maanaam richesse, maanaam kii xaalis bañ cay amee moo leen yitteel. Kon day jot sëkk ci ñooñ daara ñu taxawaat, toogaat, waxtaan, seppe ñi ci bokkut te dugg ci biir lëmb ci, ñu seppi leen. Bu fekkente ne dañuy bañ ñu ne yalwaan bi kat dañ ko fee war a jël wala nangam ak nangam, yalwaan moom dañuy xool ndax nañ ko daan defee démb nañ koy defee tey. Man yalwaan naa ba tey, yalwaan naa bu baax a baax a baax, maanaam jumaay Sëñ Tuubaa ji dama ko rambal mbooleem façon yi yalwaan yi na la ma daan tari ba daan yalwaan ba fii may waxee yow noonu laa ko mokkale. La ma daan tari mas nañ maa sarax aw 20 dërëm ci roq ko Sëñ Abdu Samad boobu ci aynu aw 20. Keroog foofa ba ci kër gi dama ko daw xil yoo xam ne ndax booba 20 bu doon ci jamono ji mooy 1000 francs, ndax booba 15 la ñu daan sas. Ma yalwaan bay bëgg am 15, gis benn waaye boo xam ne damaa am ci moom yaakaar, topp ko mu jox ma aw 20. Bi ma xoolee muy aw 20 damaa samp sama xel, nga xam ne keroog yaakaar ma ne oto romb na ma. Léegi nag 15 yooyu ñu daan sase tey dañ ko multiplier par 10 wala 20. Benn xale boo xam ne yow bu xëyoon tey di kii man balaa am fanweer dana sonn wala 40, nga ne ko da nga indi 1000 francs. Léegi nag jaxasoo googu ci am ba tax xale yi buñ ko amut di fanaan ci garage yi, Dégg nga, di génn di yërëmtalu wala ñuy yalwaan wala ñuy jaral leen sax sàcc. Yooyu nag wax dëgg Yàlla lu mat a waxtaane waat la. Waaye nag xëy na yalwaan mënee su ko wala waree su ko, waaye nag nañ xoolaat bu baax a baax, na ñooñ daara toogaat càmbaraat bu baax te am fula ci seen bopp. Ñii ñuy tëj ci kaso yi di leen tuumaan, te léeg-léeg nga gis koo xam ne kat am Modou Ablaye Mbacke moo xam day jàngale tubaab, mën naa def lu ne wéng, ñu daal di fi ay gaayam jug daal di fexe fexe ba mu féete bor. Bu dee ñun waa daara nag da ngay gis ñun tëj ñu ca kaso ba kenn du ñu lijjanti, du ñu wutal avocat dara. Kon nañ toogaat bu baax waxtaanaat, loolu lu jot la. Dama ko doon participer rek sëñ Abo ci wax ju am solo ji nga wax. Jërëjëf sëriñ Sam, maa ngi lay siyaare bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Asabadiya sëñ Abdou Khadre, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Xam naa thème bi sax mën naa am jàll na, waaye sa audio bi dafa am solo, am solo boo xam ne daal maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, waaye mu ne su cee bañ a wax xalaat. Ñu ngi wax ci wàllu daara ak di wax ci interpeller le premier ministre ci organisation daara nangam nangam nangam, yooyu yëpp baax na. Waaye man laakaar naa li mata li cara li war a jëkk jara laaj mooy ndax gone yi nga xam ne ñoo nekk ay sénégalais juddoo fi, seen ndey nekk sénégalais, seen baay nekk sénégalais, ñu nekk sénégalais, ndax ñoom dañ jut ay sénégalais? Su may wax loolu nag mooy gone yi nga xam ne dañ fay juddoo, seen ndey nekk sénégalais, seen baay nekk sénégalais, ñoom ñu war ñu nekk sénégalais ba pare préféré bis bi ñu amee 7 at ñu dem jàngi alxuraan, ndax ñooñu duñu ay sénégalais? Question boobu rek mat a laaj. Su fekkee question bi waaw la, luy ndey yow nga am ñaari doom, kenn ki doon jigéen, kenn ki doon góor. Généralement góor ñi ñoo ëpp ñi daan dem di jàngi alxuraan, donte sax tendance boobu léegi changé na. Nga jël doom ju góor ji yóbbu ko mu jàngi tubaab, ñu ne la xale bi kat su duggee CI ba muy dem terminal di am bac, léppam maa ko yore, maay yor ki koy jàng, maa koy fayal, maa koy def lépp. Su amee bac itam ba pare ba dem université itam maa koy yor, ndax danaa ko may bourse muy dem di dem ba jeexalum njàngam. Yow xale bu góor bi moom, bu jigéen moom lépp yaa ko ko yoral. Waaye sa doom ju góor ji nag moom nga xam ne yow da ngaa préféré mu dem jàngi alxuraan, mokkal alxuraan, jóge ca jàngi xam-xam, jóge ca xëy na demi def leneen loo xam ne nii ci wàllu diine la, kooku moom amee lu ma ko dara, te ñoom ñaar ñëpp ñuy ay Sénégalais. Question boobu la ñu war a njëkk a tontu avant ñu tontu leneen. Gis nga, question boobu rek la ñu war a tontu. Ki nga xam ne itam dafa nekk par exemple enseignant, def concours wala moo def lu mën a xam crème, nga ne ko yow man maa la yor, maa lay fay, maa lay def lépp. Waaye yow mi nga xam ne nag yow da ngaa jàng alxuraan ba mokkal, jàng li nga war a jàng ci xam-xam, ne da ngay jàngale ji alxuraan, man amee lu ma la dara nag yow. Te yéen ñaar ñëpp ngeen ay sénégalais, enseignant bi nekk sénégalais, jàngalekat alxuraan bi nekk sénégalais, enseignant bi nekk sénégalais, nga ne ko yow danaa la wutal retraite, danaa la fay, su école tëjee sax danaa la fay, waaye yow mi nga xam ne nag alxuraan ngay jàngale moom, yow man amee lu ma la dara. Man ñaari Sénégal yooyu laa bëgg ñu xoolal ma ñen façon ñaari Sénégal la. Mooy sénégalais bi nga xam ne daa doon gone juddu ñu dem jàngaloo ko alxuraan, ak sénégalais bi nga xam ne nii dafa juddu ñu yóbbu ko bu jàngi tubaab. Ñaari sénégalais yooyu kan moo ci sénégalais? Enseignant bi nga xam ne nii dafa dem, mën naa am sax amul BFEM, ndax enseignant am na ñoo xam ne amuñu BFEM, nga jël ko di ko fay. Kee nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, xam li war a xam lépp, di jàngale ay gone gone, nga sànni ko ci àll ba. Ñaar ñooñu itam bëgg na maa xam man kan moo ci sénégalais. Man question boobu suñ ko xasee tontu ba pare nag, su boobaa nag wax dëgg Yàlla ñu mën a débattre ci wàllu njàng mi. Mais loolu jàpp naa ne man jaaduwut. Beneen wàll gi nga xam ne itam mooy xew ci daara yi ci wàllu yooyu ngay wax naan nangami sëriñ daara ñoo nekk ci maanaam kaso bi, ñenn ñi ndax dañ leen a tuumaal, ñenn ñi tuumaaluñ leen. Loolu man je n'en sais absolument rien, mais man ci domaine boobu lay liggéey. Waaye domaine bi nga xam ne man ci laa ciy liggéey mooy gis nga gone yi tant que jigéen leen di exposé yi xew di xew, te xale yi dañ leen exposé, c'est-à-dire xale yi dañoo amatul benn contrôle. Tey gis nga gone gi nga xam ne dafa jógee ci école ba doon xale bu jigéen, su ñëwee ci kër gi daanaka doon fekk yaayam, daanaka jànq ba la fay fekk, wala kam fa fekk xëy na contrôle ba mu ko war a contrôler sax du ko contrôler. Xale bu jigéen bi nga xam ne ñu koy jàngal mu nekk ca daara ja, su jigee ci kër gi daanaka du fa fekk kenn. Te léegi Dañ naan xale yu jigéen, mais gis nga xale yu góor yi ñoo gën a danger. Li xew ci xale yu góor yu ndaw yi ñoo gën a dangereux. Yenn yi ay maga leen koy def, ñenn ñi seen moroom yee leen koy def, te loolu lépp yàqut ak àdduna dong la. Donc il faut que ñu xool. Gis nga xale bi nga xam ne dafa jógee ci daara ja tey, nga seen ko muy ñëw di dox nu mu daawut doxee, question bi nga ko war a njëkk a posé mooy lu xew. Xale bu jigéen bi nga xam ne ni gone la wala xale bu góor ba jógee ci école ba ñëw, nga gis ko muy dox nu mu daawut doxee, da nga ko war a xool ba xam ndax dafa mbooyaan, ndax dafa négligence boobu am ci kër yi nag. Nga xam ne sa kër, sa doom su jógee ci école ba, doo sa doom su jógee ci école bi di ñëw sax, li nga def mooy taxaw ci bunt bi di ko xool ndax doxin wi soppiku na. Ndax am na yuy xew yoo xam ne ni saa yu xewee da ngay gis ne gone gi mën nga koo xam sax te du la ko laaj. Te soo ko xamee ba di ko laaj itam, dafa am façon buñ koy laajee, c'est-à-dire gone dafa am façon buñ koy laajee ay mbir boo xam ne soo ko laajee la nga ca bëgg a xam lépp da nga ko xam. Li ñuy wax protection des enfants mu amul Sénégal. Li waa ji doon wax naan gone yi moom léegi ku mbindaan ma bàyyi sa ay faatu na, loolu mooy dëgg. Loolu moo tax liy xew di xew. Mais gis nga liy xew ni muy xewee ci sëriñ daara yi, noonu lay xewee ci école yi. Waaye nag am na ci loo xam ne seen moroom yu ndaw yi tuuti yi ñoo leen koy def. Am na ci yoo xam ne nii dem nag, wax dëgg Yàlla mi ngi xew moom. Loolu moom ñun ñi nga xam ne ñoo nekk secteur bi ci liggéey, wax dëgg Yàlla xam nañ ci lu bare bare bare, parce que yor nañ ci ay dossiers yu dul jeex. Loolu daal laa ci bëgg na barkeelu. Maa ngi tuub bu baax nag, parce que dama jékki-jékki gis audio bi mu am solo rek, ma dugg ci wax ci sama xalaat. Mën na am sax thème bi jeex na, mais maa ngi koy jéglu bu baax a baax.